Na woy rek des ci li nga xam ne moo di kaso gogole. Ñu woyaat daaw de ci beneen actualité mu soxal ki nga xam ne nag moo di première dame. Moom mel nag jàppal ne ca màggal bu Poroxaan bi nga xam ne ñu ngi doon ko daal di amal, kii di Marie Khone moom ab délégation la yónni ci li nga xam ne rek moo di ca avant-hier ba. Le lendemain, kii di Absa Faye moom it daal di fa dem ak li nga xam ne moo di ab doole gu mat sax. Mu mel ni que déjà cette, je sais pas, est-ce que je peux l'appeler dualité wala li nga xam ne moo di doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy gis mu dox ci ñaari diggante ñaari première dame yi.
Yaa bëgg a créer dualité.
Ah, je sais pas, est-ce que est-ce que c'est pas dualité ou pas, mais en tout cas.
Yaa bëgg a créer Yaa bëgg a créer dualité aawo yaay ak ñaareel tànta. Dañ ne dualité au sommet de l'État. Ah, léegi yaa bëgg a dem kër président créer fa dualité. Mamba Bu la président fekkee yow la de, yow la de.
Ah, peut-être. Waaw, mu ngi doon daal.
Bam nag, xam nga li ngay wax neexut a bañ. Dafa am suñu réew nuñ ko bindee. Buñ ne aaw ak ñaareel dañ ñëw wujje, moo boobu rek dafa am lu bari lu muy findal concurrence. Bu kii defee lii day def leneen. Léegi nag xamal ne aussi palais moom mosul am aaw yaay ak ñaareel tànta, comme ni ñu ko ci waxee. Loolu nag boo amee te mosul woon am, yu bari mën na cee xewe ji. Surtout bu nekkee président bi dafay tàmbali politique. Ji nga yaakaar naa ne ji nga coalition bi ñuy wax bu Jomaay boo amul woon. Bu amul léppay yomb, waaye bu amee rek musiba mën na ame ji. Parce que bu politique ñëwee, kenn ku ne danaan damay jàppale sama jëkkër. Bu kenn ku ne damay jàppale sama jëkkër, kenn ki danaan bu ma defee lii damay def leneen. Imagine ñun lan la ñu waroon jàngee ci ñoom. Ñun suñuy kër yi am na ñoo xam ne bon wujju dañ comprendre nañ mbir mi, mais am na ñoo xam ne aussi dañ ci féewaloo lay am seen diggante.
Oui, dafay créer.
Te bii dafa waroon nekk occasion bi defar, comme ni nga ko waxee, kii dem na Proxaan ànd ak délégation am, kii dem na Proxaan ànd ak délégation. Pourtant ñoom ñaar bu ñu doon yëkkateendoo di dóorandoo, comme ni ko président bi waxee, yëkkateendoo dóorandoo bi président bi di wax ci biir palais boobu la waroon tàmbalee, ñu yëkkateendoo di dóorandoo. Xam nga dégg naa parfois ñu naan jàmm la ñu woote réew mi, askan wi dañoo war a ànd. Jàmm ji foofu la war a tàmbale. Ñaar ña ànd ñoo ngi yëkkateendoo di dóorandoo, waaye bu kenn ku nekk ànd ak délégation dem rek, kenn ku ne danaan dinaa def lu moroom lu deful. Loolu nag mooy xew ji après bu ñuy def fondation. Bu kenn ki toogee jékki moroomam gis moroomam teg fondation, muy gën a fës di am benn dayoo bi, keneen ki mbokk yi dañ naan ko da ngay am fondation.
Ah, te Sénégal moom entourage mooy loolu.
Loolu lañ day wax, danaan ah kon man politique gu ma defuma. Kenn ki neen damay am fondation, damay am fondation. Léegi nag luy am, ku nekk nar a am fondation, ku nekk nar a def loo xam ne mooy ëppale lu moroomam di def. Loolu nag dafay jur yeneen yoo xam ne li Yàlla xam doy na. Et nekkul liy jàppale seen Liy jàppale seen borom kër.
Borom kër.
Mais bu nekkee borom kër gi day politique, li ni mel da koy arrangé. Foo nga comprendre. Bu nekkee borom kër gi jug rek pour liggéey Sénégal la ko tax a jóg. Danaan kaay ñu ànd benn say. Yow bëgguma nga jaar ni jaar ne, ànd leen ngeen rationaliser les dépenses. Waaye bu nekkee da ngay politique, bu waa kër aawa ne dañuy jàppale suñu borom kër, waa kër ñaareel bi ne dañuy jàppale. Léegi diviser boobu noonu, bu kii jaaree fii, kii jaar fee, kenn ku ne wuti nit. Concurrence nit yooyu, après loolu yëpp dañ ko koy xëppal, bu ñu ko xëppalee da koy arrangé. Mais nag dafa man ni ma koy waxee ne ñoom dañoo amoon sens boo xam ne bu ñu ñëwoon dafa war a feeñ sax ci kër yi unité bi. Parfois nag damay dégg ñu naan unité, ñu naan non war nañoo ànd, mais bu ma xoolee ñaar ñi yëkkatee too ñu dóorandoowuñu. Léegi di bu ma xool ne réew moom dañoo war a ne unité, surtout bu ma ko dégg président bi wax day am problème. En tout cas amoon nañ sens pour defar kër yi, amoon nañ sens pour niñ doon gisee wujjee ci réew mi mu changé. Amoon nañ sens pour ñu ne xanaa gisoo leen ci ñaari soxna yi, maanaam président bi. Waxuma nag ne dañoo jote wala jotewuñu, mais comme ni nga ko waxee ni kii dem na, kee dem na. Mais bu ñu àndoon si lay dàq, si lay gën a rafet.
Comme ni ñu ko defoon jour bu ñuy sargal gaynde yi.
Waaw, léegi nag bu kii jaaree nii, kii jaar nee rek, bu yàggee bu politique bi ñëwee, kenn ku ne danaan la may def mooy ëpp li moroomam def. Te foofu bu xëccoo am rek, kenn ku ne mën na dugg si leneen loo xam ne lii Yàlla xam doy na. Et malheureusement du loolu lañ doon xaar, surtout nag politique um Sénégal. Am na loo xam ne dund nañ ko ay première dame te dañ ne jërëjëf, loolu waratul am. Moo tax suba Bu ñu tegee fondation rek, mën na gën a doy waar, et espérons que incha Allah duñu yegg fa. Mais nag bon, fu ñu naan politique di fa wax ay waxum fondation, ëllëg bu mu la bett kii jaar nii, kii jaar ne, kenn ku ne may def lu ëpp li sama morom di def. Te bu concurrence ñëwee rek, nit dina def lu mu mënul. Te loolu ëllëg suba mën na am yenn njeexital yoo xam ne par rapport ak si gestion bi. Comme ñoo woote nag jub, jubal, jubanti, espérons que dinañ ko mën a matale.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu. Donc kenn ku nekk yóbbu na ca délégation ca. En tout cas mu ngi noonu. Di leen jaajëfalaat bu baax rek, di leen gërëm, di leen sant ci ànd bi nga xam ne ni ngi wéy di ko ànd ak les programmes de Feeling Dakar TV. Xam naa ñu jeexalee ko Daouda ak lu soxal les avocats de Mame Mbaye Niang. Tey nekk ni ñoom dinañu génn pour une première justement, ginnaaw bi ay avocat Ousmane Sonko sàkkoo lu jëm ci wàllu révision procès bu doxoon ci Mame Mbaye Niang ak kii Ousmane Sonko.
Ah bon, nañ génn défendre seen client. Loolu moom.
Oui.
Loolu kenn mënu si dara. Am nañ client. Espérons que rek dafay ñëwaat par rapport ak si mbirum révision bi. Loi organique Cour suprême moo ko wax. Ministre bi yor wàllum justice moo ko war a tijji. Te révision boobu war na am.
Oui.
Joxe nañ ko feebu, dañ ne woon rapport amul, nee neen rapport am na. Si li ni mel lañ sukkandiku ne àtte Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang lañ fa jëloon yëpp nañ ko dàq.
Oui.
Ñu demaat, nañu demaat, ñoom nañ préparer seen défense. Lépp li Ousmane waxoon ne da leen koo diffamé, ñu mën a andi argument yi ni mel.
Oui.
Loolu laa cee taaxiru, loolu laa cee xaar.
En attendant ñu génn ñu xool.
Ah oui, bon, Ousmane premier ministre la, yoon mënul ko àtte tant que démissionné wul. Loolu ku la ko wax waxul dëgg. Ku la wax ne révision bi mënul am waxul la dëgg. Ku la wax ne rapport boobu amul, si li ñu sukkandiku wala lañ ca for comme information, dañ naan boo sukkandikoo si nangam rapport boobu dafa lu am la. Léegi nag nañu génn wax. Yaakaar naa ne fi ñu toll ni moom lu ñu wax lu dul préparer seen défense, ànd ak seeni avocat, bu Cour suprême ne dañ koy tijji, ñu dem ca.
Waxuñ leneen.
Leneen luñ ci wax, waxuñu leneen. Nag bu fi kenn jug ne wii justice dafa favorable si Ousmane, justice maanaam favorable si Ousmane. Bu fi kenn wax ne Yacine Fall dafa defal Ousmane Sonko, ku mu ci mënti doon, lii mooy li jaar yoon. Bu fi kenn wax ne Ousmane Sonko premier ministre la, moom ministre la woon bi lii di xew. Rapport am na am amul, ñoom nañ jàpp fa ñu jàpp. Mën nañ wax ne rapport amul, révision am na, neneen fee yu bees am na. Léegi bu ñu demee ñu teg rapport boobu ñu xool. Léegi nag ñoom amoon nañ 2 mois dem ci Cour suprême préparé ji, nañ taaxiru xaar loolu fan lay jóge.
Incha Allah on suivra. Xam naa après génn bi dinañu ko jàngat, faram fàcce ko, jeexalee ko mbiri Madiambal ak doomam, parce que maître Demba Ciré Bathily mu ngi indi ay leeral ci par rapport ak doomi Madiambal ji ne dafa dem plainte ci wàllum yoon ci jëm ci wàllum faux, usage de faux ak yenn ci yi nga xam ne moo di ay chef d'inculpation. Moom nag nee na les circonstances m'obligent encore à faire une mise au point. Moom nag nee na mbir mi daal ak coow li ci am yëpp dafa laaj mu daal di leeral li nga xam ne moo di askanu Sénégal. Moom nag nee na je n'ai rien à voir avec cette plainte, maanaam moom amul dara wala dara liewul ko ak li nga xam ne moo di boobu les plainte entre ki nga xam ne moo di waajur ak doomam. Moom nag nee na je ne la cautionne et pour être précis, je la dévoue. Mu doon ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Nee na par principe je considère que la famille est sacrée et au-dessus de tout. Mu mel ni kat Daouda moom indi na leeral ci par rapport ak plainte bu dox entre Madiambal ak doomam Mohamed également.
Bon, xam nga bo avocat la woon.
Oui.
Te bu ma juumulee gorow